Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 156, 156, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kàttan téere Minanul Baaqil Qadiim fii siirati Cheikh al Xadim, Sëriñ Bachiru radiyallahu anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bii nu génn mi ngi yemoon ci bayit woowu muy wax Yàlla naan ko: yow aji baax ji, aji yërëme, na nga may sa jaam bii. La nga koy may mooy bu ñu koy xisaab mukk bis ba ñuy taxawal peese ya. Sëriñ Bachiru ne: fa huwa radiyallahu anhu yashfiqu mimma gamarahu min almawaahibi an yuflita minhu shay'un amma axtaarahu Allahu taala, wa qad aayana al iqbaala wa mawaaqica alqabuuli mimma jara, wa qad istayqana bil ujrati wal amn. Mu ne sëriñ bi radiyallahu anhu dafa ragal ca la nga xam ne da ko muur ci ay may, dara génn ca, dara facc ca rek ci lu dul la ko Yàlla tànnal. La ko sunu borom may daal, dara du ca génn lu dul la ko Yàlla tànnal. Mu ne janoo naag nangu ga ak tàbbikaayi nangu ga, maanaam janoo naag jublu ga ak tàbbikaayi nangu ga, ca la daw, te wóolu na yool ba, wóolu na kóolute ga, wóoru na ko ne lii mu defal Yàlla, Yàlla dana ko fay. Wóor na ko ne du gis mukk lum ciy ragal, am na garanti. Waaye loolu lépp nag du teeñu xisaab nit ki ëllëg, du teeñu gaaral ko ëllëg ca kanam mbooloo ma, seet ay jëfam, càmbar, gaaral ko ñëpp teew, ñu leeral ay mbiram. Yàlla nangul la, jox la garanti, du tee loolu am. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa fii mu toll ci may yi ak ni mu wóoloo li ci kanamam lépp ngir boroom jox na ko garanti, teewul muy ñaan Yàlla buñ ko xisaab ëllëg, ndax yooyu yëpp Yàlla mën na koo defal jaam bi te du tee ñu xisaab ko, gaaral ko ca kanamu mbooloo ma. Qul inna al-awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin ma'lum. Bis la boo xam ne ñu jëkk ñaa ñu mujj ñëpp a koy teye. Kon gaaral la ci seen kanam, loo mas a def feeñ, loolu mucc ca yombut. Moo tax muy ñaan Yàlla mu musal ko ci. Sëñ Bachiru ne te sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ñu xisaab rek duma la, ku ñu xisaab mbugal la. Man xuusiba udib. Ñu ne ko lu tax sunu boroom wax moom Yàlla ne fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, jullit bi dañ ko xisaab xisaab gu jàppandi? Mu ne loolu mooy gaaral ga la ca jublu, gaaral ga taxawal la ca kaw, ca kanamu mbooloo ma, gaaral la fa. Loolu la jublu ca xisaab jooju. Waaye xisaab dëgg moom, kuñ ko def, kuñ càmbar say mbir rek duma la. Sëñ Basiru na ñoom gaay Yàlla yi radiyallahu anhum, donte janoo nañoo la leen Yàllay fay, sunu borom it dig leen ne jox na leen garanté, duñ gis mukk lu ñu ragal. Teewul duñ dañ mukk di ragal yaraanga, duñ dañ mukk di ragal yeddeel, duñ dañ mukk di ragal gaaral ga, taxawal leen ca kanamu nit ña. Maa ngi taxaw foofu def benn commentaire. Nit Yàlla yi seen ragal gi sëñ Bachir wax, Sëriñ Souhaïbou bu moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa am lu mu doon seq ak kenn ci njabootam, doomi mbokkam yi ñu ko joxoon. Am nag da du neex a leeral mu leer ci mbooloo, waaye sëñ Souhaïbou wax naa ak moom daal ba ne ko yabal ko ca kilifa gay dox loola. Sëñ Souhaïbou wan ko ne nag moom bu mu ci feeñ, moom na ko lijjantil boppam, waaye moom sëñ Souhaïbou bu mu ci feeñ, ngir rek luy rafetal bokk ak luy mel noonu. Ba ko jógee bay dem, mu woowaat ko ne ko bàyyi ko sax, ndax yow ma tubla sarairu moo tax. Mooy bis bii nga xam ne secret yëpp ci lay feeñ. Xoolal lu ragal Yàlla, te kat du woon sax lu am solo lool, waaye ba muy dem da ko woowaat ne ko yow ma tubla sarairoo tax.
Bis bi ñuy feeñal secret yi, nit Yàlla yi noonu lañ doon bàyyee xel loolu. Xawfal fuduxaati fi hawlil qiyaamaati. Sëñ Tuubaa tàgge na ko nit Yàlla yi ne dañ daan ragal nifaaq def loo xam ne ak di ko wax loo xam ne nekkul ci yow, dañ ko daan ragal ngir lan? Xawfal fuduxaati fi hawlil qiyaamaati, ngir ragal rek gàcce ëllëg, nga xam ne ëllëg lu nëbbu woon dana feeñ. Kon ñu dellu ci téere bi. Mu ne sëñ Tuubaa nag loolu lépp sunu borom dig na ko, dig na ko ab yool, dig na ko ne du gis lu mu ragal. Mu ne waaye munta ñàkk nag mu taxaw ci sabab bi mucc ci lépp loo xam ne mën na koo tàbbal ca loola, ak muslu ci Yàlla, ndax dañoo xam sañ-sañu Yàlla, garanti bu mu la mën a jox du reer a ngay góorgóorlu ak a ñaan. Moo tax sëñ bi di ñaan Yàlla, ñaanam googu nga xam ne ñaan gu Yàlla nangu la, ndax sunu borom da koo andil ak jubam ca bu jëkk. Sëñ Tuubaa dafa jóg rek, ni ko sëñ Muntaxaa di waxee rek, ne ci boromam. Dañ ko gis rek, gis ko boromam ba niñ ko noppee gise, mooy min itaa illahi lahu rushdahu min qabl. Nee na foofu it sëñ Tuubaa nag fàttaliku ba tey ci xasida gi ji rum na di rum naa fàttaliku radiyallahu anhu wërtee fi topp way jur nag, teewlu yi ndigalul Yàlla ca loolee. Yàlla dafa digle ngay seq ak say way jur aw yiw, muy topp way jur yi. Moo tax mu dal leen di fàttaliku ci xasida gi ak barab ba mu ko defee ni mu tare, ñaanal ñaari way juram ne wajjih li walidati wa walidi karaman wa an yajzihima xayran bi tamzini. Yàlla na nga defal sama ñaari waajur yi teraanga, muy sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor, soxna Jaara ak sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu anhuma. Ne sunu boroom na nga ma leen fayal aw yiw ciw tagg, na nga ma leen fayal ñoom sama ñaari waajur yooyu. Ala nabi salli bi taslimi bil xunafa yaa man kafaani aduwan kaada yuxzini. Yàlla na nga julli ci yonent bi, teraanga ak jàmm, defal ko jullit yépp, yow mi nga xam ne yaa ma fegal noonu ba nga xam ne xaw na ma rusloo, boo ci jàpput woon rek du baax, moom Yàlla lépp da koy delloo boromam. Laka rida wa sana wa shukru fi abadin yaa xayra rabbin muraqin qad yuraqini. Yàlla sant naa la, yaa moom sant gi, yaa moom tagg wi, gërëm naa la, sant naa la, te ba faw lay doon, duma dañ di la gërëm, di la sant, di la bàkk. Yow ngën ji boroom, yow ngën ji boroom bi nga xam ne da yow ngën ji aji yar itam, yow ngën ji aji yar di aji yéege, di tërbiye, di yéege, te dana moom dana ma yéege, moom Yàlla moom yi dana ma yéege. Yow mi aji yar di aji yéege gi nga xam ne dana ma yéege. Mu ne loolu mooy dëgg-dëgg, lii mooy taxaw ci diisi cant Yàlla yépp, lépp loo xam ne sant Yàlla laaj na ko daal, Sëñ Tuubaa def na ko, muy tagg ak jëfandikoo xéewal yi ko Yàlla defal itam ci ngërëmul Yàlla. Dafa bokk ci cant, xéewal yi la Yàlla defal ba nga koy sant, nga dugalaat ko ci lu Yàlla gërëm ak ngërëmam moom sunu borom bu kawe bi. Ngërëmul Yàlla bokk na ca lay neex Yàlla mooy nga koy sant ci saxal tawxiid ci sab xol. Dañuy sàkku ngërëmul Yàlla bokk na ca nga saxal wéetal Yàlla ci sab xol, saw làmmiñ nga di ko jëfandikoo ci tudd Yàlla, say cër nga koy jëfandikoo ci topp Yàlla. Saxal wéetal Yàlla ci sab xol, saxal tudd Yàlla ci saw làmmiñ, saxal topp Yàlla ci say cër. Loolu lañuy sàkkoo ngërëmul Yàlla, ci loolu la ngërëmul Yàlla nekk. Ni ko sunu sëriñ waxe radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm te gërëm nu ci moom. Sëriñ Tuubaa daf ne in wi waqul wafxal wa lazim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi. Na nga yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, taqool ak yooyu, kon da nga mucc, da nga doon ko ñu taral. Boo bëggee kawe, sàkk ko ci sama wax ji ma la wax. Sab xol dee ci yéene yiw, saw làmmiñ dee ci wax lu baax, say cër dee ci jëf lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te ba muy wax loolu ay tànk ma ngi newwi, ay ndëggum newwi na ngir yàgg gu mu yàgg taxaw di jaamu Yàlla. Dafa naafila, di naafila guddi, taxaw bu yàgg ba dem ba ay tànkam newwi. Bañ ko waxee ca loola, ay soxna Aïcha moo ko waxoon hadis ba, xanaa sunu borom néewu la, topp la dara.
Lu ko yonent bi tontu: afala akuna abdan shakura? Xanaa kon war xanaa waruma nekk jaam bu di buy saxal ak cant. Kon julli ya muy julli da koy def ngir sant ko Yàlla, donte xam na ne sunu borom topp ko dara. Nit Yàlla yi foofu lañu nekkoon, luñ mën a xam ci seen bopp du ree ñuy ñu gën a farlu. Sëñ Tuubaa ne, sëñ Bachiru ne: wa hada fawqa shukri shakirin. Xanaa cante ñi sant Yàlla yépp de bii moo ci féete kaw nag. Nii yonent bi doon def, toppuñ ko dara, waaye muy toggoo ay jaamu Yàlla ba ay cëram di ko yëge noonu, lépp mu xam ne dafa war a sant boromam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na itam: wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Sama nagu bët ci julli lañ ko def. La gën a sedd sama xol mooy kàbbar jublu xibla di jaamu sama borom, muy julli. Julli nee na moo doonoon moom dëgg dëgg nag liy sedd xolam. Daana nekk ci ay coono, coono yeeg kër këri àdduna yeeg coowul nit ñeeg ni ma amee ci kilifa yi rek ba ci Cheikh Muntaqa mi, maanaam aajo yi nit ñeeg nangam nangam, ba mujj danaan Bilaal, Bilaal, noppal ñu ci dem noddi waxtu wi jotee, maanaam nga xam ne julli moo doon am noflaayam. Mu ne loolu mooy sànku nagu xol ci liggéeyal Yàlla, maanaam sa ruux nga jeexal ko takk ci liggéeyal Yàlla, muy noonu yonent bi meloon, sànk ak ruuxam lépp mu jeexal ko ci liggéeyal Yàlla azza wa jalla. Yonent bi waxoon na ta booba dañ koo xaañ ba deret yi sotti ko ci jëbi. Lu mu waxoon: allahumma agfir li qawmi innahum la ya'lamun. Ñi ma teg lii di samaw nit, Yàlla jéggal leen, dañoo xamul rek. Mooy xare ya mu daa xare, xare Uhud dafa metti woon lool, dóor nañ ko ca baggaañ ko ba xaañ ko ci jë ba der ji sotti ko, ba saxaaba yépp mer, waaye lum wax: Yàlla jéggal leen rek, dañoo xamut, dañoo xamut. Mu ne loolu mooy lii nag ci la cantok sunu sëriñ bi jóge, ndax léppam da ko rey yonent bi ci barab yi mu nekkoon, la muy metti metti muy sant Yàlla ci joxe boppam, joxe alalam ci yoonu ngërëmul boroomam, teg lépp ala sunnati al abdi shakur sallallahu taala alayhi wa sallam, muy sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuba léppam da ko toppe yonent bi, fii yonent bi jaaroon rek fala jaar, radiyallahu taala anhu. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ñuy topp incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.